Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant, di la ziyaara ci àjjuma ji, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan, di ñaanal kilifa diine yeeg yu aada yi, di ñaan Yàlla yokk seeni fan, te ñu nit buñ ñuy fàtte di ñu ñaanal, di ñaanal ki Yàlla teg ci boppu réew mi. Na leer ñu ne kan président Macky Sall, lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal ci moom. Son excellence, yal na la yen wi tiim, Yàlla bàyyi la ak sa xel mi, musal la ci bii ak bii ak man Anayda. Waaw kay, ñëw nag di waxtaanee rek li xew ci àddina bépp, njëkkee ci Amérique, di dem ba Denver. La leen dal, àddina bépp ñu ngi koy jooy, di ko mettitlu, di am naqar lool, di leen jox sunu njaal mi ak képp ku fa génn àddina. Waaye juróomi nit ci benn famille, ku ne xam na ni metti na, ku ne xam na ni metti na. Ñu ngi leen di jox sunu njaal waa GSM dëggu ci Macky Sall. Ñu ngi leen di jébbal sunu njaal, di jaal bépp famille boo xam ni bokk nga ak juróomi nit ñi lakk. Ñu ngi lay jox sunu njaal, di am xol bu naqari lool nag, di am metit lool nag, te di ko diis Yàlla sunu borom bi lool sax, di ko jaal sénégalais yëpp, di ko jaal président Macky Sall, ndax moom it lam fa liggéey rafet na. Bam ko déggee rek dafa woo soxna Naata Mbàkke ak Abu Diallo ak membre gouvernement bi ne foofu pour ñu dem fekki leen, jox njaalam, lijjanti lu indi koor yooyu fii ci Sénégal. Kenn du yow, président Macky Sall, kenn du yow. Yal na Yàlla yokk sa fan. Yëg nga nu, faale nga ñu, care nga about us, président Macky Sall. Ñu ngi lay ñaanal jàmm nag yow it, di wax na loolu nga dox noonu ca Denver, sénégalais yëpp yëg nañ ko, sénégalais yëpp xam nañ ko. Di kontaan ci yow Sall Ngaare, di la wax foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la, duma la xàllal àddina bépp. Kor Marème, kenn day yow, kenn du yow yaag sa soxna. Da ngeen bëgg ma waxaat ko ci àjjuma bi, ma ni kenn du président Macky Sall ak Marème Faye Sall. Ba ngeen toogee ci réew mi ba léegi defuñu lu dul jàmm lanu am jàmm. Ku bëggul jàmm nga dem fële, ñun jàmm lañu wax. Te lii nga dox, président Macky Sall, jàmm rek nga bëgg ci réew mi. Ñëwaat nag di waxaat ni rek la xew ca Denver mi ngi ñuy naqari lool. Ña ko def yal na leen Yàlla niit. Dégg naa am na ñuñ fa rayaat, du lu bees ci ñun. Ñun immigré yi ci mettit yu mel nii rek la ñuy dëkk, ci yaakaar yu tas yu mel nii rek la ñuy dëkk. Ah, ñi ngi dénk suñu bopp Yàlla nag subhaana wa taala, di ñaan moo aar ñu, aar njaboot googu nu fa am, ndax nag metti na lool ñu rey sa juróomi njaboot, metti na lool. Ñu ngi leen di jox sunu njaal waa Denver, di leen wax ni metti na lool sax, àddina bépp ñu ngi koy mettitlu. Ñëw nag di wax li xew ci réew mi, di leen wax ni Coura Macky dafa làqatu woon di naayil boppam. Sénégal laa ne nii la ñuy def. Waaw kay, ñëw di yëgal doomu aadama yi, ñi nga xamante ne ni Yàlla jox na leen xel, ni leen Coura Macky dafa ànd ak waa GSM, ñu koy wax dëggu ci Macky Sall rek. Ku dëgguwul doo fa ne. Ñun ñooñu lañu soxla, te man fu ma ne ku dëggu ci Macky fay ne. Ku nuy wax Laay Mbay wooma ànd ak Hélène François Gaye ak Joor, ñu ànd ne ku ci nekk war ngaa mën a far fa nga far, waaye nag réew mi ñoo ko moom. Ma ni leen lan moo tax mënuñu bokk di dimbale xale yi taalibe yi? Ñoom ñooy dëgg ci réew mi, ñoom ñooy ñi fiy toog ëllëg. Te.
Sonn nañ ci mbedd mi te nit ñaa ngi def doyut. Bu ñu defee suñu coalition bokk benn xol lañu wax de, waxuñu benn yaakaar de, benn xol pour dimbali Sénégal. Ah, waa Kër Sonko yi ne du fa dal. Laay Mbay is a king mameen. Waaw, Yàlla moo njëkk a bëgg jàmm. Te gis nga xale yi, man Coura Macky ku ma ci woo rek yaa ma moom. Te loolu la ma Hélène François Gaye woo. Loolu mooy bëgg réew mi. My twin, ma kontaan ci yow lool nag. Bu ma sañoon, ah, benn rek la ñuy doon dimbali réew mi, ndax nag dañoo nekk bitim réew. Te li may def nii, képp kuy jigéen war nga kaa mën a def. Da ngay ñaan ay yére dugal ko ci conteneur bi mu ñëw, nga jox ko xale yi daara yi, ñi ci daara yi. Hélène François Gaye woo ma ci ak Laay Mbay, ma ne duma leen wuyu. Aha kay, waa kay, duma leen wuyu. Aha kañ, maa ngeeg yéen ba géej gi di fer. Réew mi def ñoo ñor. Indi président Macky Sall, am président Macky Sall, indi président Macky Sall am, mais ñu àndandoor def coalition, bokk benn xaat ma meen, mais liggéey réew mi. Waa kër Sonko yi ne du ca am, waaye ñun looloo ñu tax a jóg, te loolu la ñu bëgg a def. Te di ñaan képp koo xamante ne ni xale yi ñor nañ la, nga ñaanal ñu ci suñu coalition bi ñu def pour dimbali xale yi taalibe yi ak handicap yi. Loolu la ñu bëgg a def. Ku mer boo yellal ànd ba mu booy nga teg ci sa bopp. Coura Macky nii la def, nii la ko yaayam def. Waaw, ma ñëw ci Macky Sall, mu defaat ma nii jongoma kii mën a. Waaw kay, jigéenu Macky Sall ba lii rek, ana Alimatu Jaawara. Waaw kay, jigéenu Macky Sall bi nii la def. Man dara frege ñeentewuma, dara moo ma frege ñeentewut. Xam nga lu ma ñor? Réew mi ñëw toog fi 7 mois di dugg ci 8 mois di dox ci xale yii di dimbali réew mi. Man lii rek a ma ñor ak président Macky Sall. Dama leen ko waxoon ci élection yi ni leen mbëkk tel ngeen xalangu ma jaab yéeg ci sama caterpillar di ko dawal. Yàlla def ma gañe caterpillar ba paan. Fatmata Danso, man ma ni la Fatmata Ba Machado, yow la sénégalais yépp àndandoor bala nga bëgg a siiw, bëgg a jaar ci man. Xam nga social media bi, ku fi bëgg a siiw dangay jaar ci Hélène François Gaye wala Coura Macky pour siiw. Mais am na ñoo xam ne damay bañ, duma leen may coco pour ñu xam leen, ma tudd leen. Araam na kuy naan sàngara du am. Lii la Yàlla dogal ci man. Maa ngi ñaanal ñépp nag jàmm, di leen wax ni saa su ne Macky Sall laay bégee. Ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bañ ma def la noon, di jëflanteeg yow ci réew mii. Te saaga du génn sama gémmiñ, te danaa la wax lu la tax a xaru. Ñiy yëngal réew mi, réew mi du ma sa yëngu, neex rek lay def. Ma leen ma waxaat ko, Hélène François Gaye, Joor marque bu baax ba, Laay Mbay ak Coura Macky ñoo àndandoor def coalition be bokk benn xol. Ma tegal leen ci ma meen Laay Mbay the king moo woote yëf yi. Te man réew mi rek laa wax, laa bëgg. Bu ma sañoon Sénégal gi rek laay nekk di def nii. Bu ma nekkee Amérique du ma def nii. Gaa yi nañ leen ñaan Yàlla jàmm. Coura Macky moom ci doxal rek la ne, ci doxal rek. Di leen wax ni nag taalibe yaa ngi ci mbedd mi ba léegi. Bu ñu sa waxee ni nañu dajale doomu aadama yi, di leen wax ñu takk masque, di bàyyi joxe loxo, di raxasu ba set, yokku cet gi. Boo demee ba ñëw sangu, sonn ci guttu eau de javel laay def man, jël yére yëlëb. Waaw kay, waaye xale yaa ngi ci mbedd mi ba tey. Te defe naa ni loolu priorité la ci réew mi. Xale yi boo leen waxee mag yi, te xale yi nekk ci mbedd mi yor pot di yelwaan, def tànku neen, def yaramu neen, 6 heures du matin ba 11 heures ci guddi wala minuit ñu nekk ci mbedd mi, ndax corona dina génn ci réew mi. Maa ngi ñaan ñëpp ñu jàpp ci coalition bi ñu def, waa GSM dëggu ci Macky, jàpp ci lool nag. Ni ma seen coalition bi na ci ñëpp jàpp nag, ñu dimbale xale yi, ndax ñun ñooy yaay yi, ñun ñooy tante yi, ñun ñooy maam yi, ñun ñooy bàjjan yi Sénégal. Lii rekk lañu woote nag. Bëggunu jàmm nag, te jàmm nag la lépp xaj, te fu jàmm amul dara amu fa. Hélène maa la bëgg, Joor maa la bëgg, Laay Mbay maa la bëgg.
Bëgg xale yi ma bëgg la, te ci loolu ngeen di dox. Saaga moo xeewi, ñun dañ ko xeewil. Saaga dafa xeewi. Ah, nañ leen doxal rek te cat Yàlla musal ñu ci bii ak bii rek, nañ ci Yàlla musal ba ñu doxal ba yeggal. Sénégalais yi, juma mubarak, salut.